الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Yéen bokki jullit yëpp, yéen bokki taalibe yëpp, ginnaaw bi ma leen nuyoo, jotal leen sama cant, maa ngi dégg sama ci waxtaan ak yéen ci tere màggal gu mag gi nga xam ne moom la ñuy def ci Tuubaa, te ma war a doon 18 fan ci weeru safar yi ne dana doon bisu talaata, war a doon 15 fan ci weeru tubaab yi ne ba tey di daje bisu talaata. Màggal googu nag, la ma ci daa wax ak yéen rek lay fàttali, xamal leen màggal gi dee ci wax gën a rëy te di ko def fii ci Tuubaa de wala lu aju Tuubaa, Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek tax dee ci ko def. Màggal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def, wormaal Sëriñ Tuubaa tax dee ci ko def. Waaye màggal gii moom day ndigalul Sëriñ Tuubaa lu mu digle woon dee ci ko def. Ci kaw ndigalam la ko tegee, loo xam ne lii dafa fee nekk di ko def, sant nit ñi di ko def. Santaane woon na ne képp koo xam ne kii sama mbég sa mbéga fu mu la fekk loo mën nanga ko ci def. Ba tax na kàddu yooyu mu waxal bàyyi ko fi, moom la ñuy sàmm, ñuy màgg ba yegg ci bisu kii bi. Ñu nekk nga xamante ne nag bis bi mooy bisu mbégam, kon war ngeen a xam ne bisu mbégam mooy bisu mbégam taalibe yëpp, ndax suñu mbégam yi ci biir mbégam dong. Kon nag ginnaaw bisu mbégam nañ ko def muy suñu bisu mbég, te wax ko suñu bisu càkkutéef ci suñu bëgg-bëgg àdduna ak suñu bëgg-bëgg àllaaxira. Bu la ko defee dañ ko bëgg danañ ko am lépp. Bis la boo xam ne bii nag lépp lu ci waaye sàkku dana mën a xam, lu ko waaye sëf attan na ko, dana ko mën a yóbbu. Kon nag li wér moo di kenn ñàkku ci bëgg bëgg-bëgg, faaw muy bëgg tey wala muy bëgg ko ëllëg, lu ci waay bëgg bu ko ci sàkkoo dana ko am. Loolu lu ma natt la. Gannaaw bi loolu wéyee nag, am na lu ma fi waxoon ak yéen daaw yéeg, waxoon ko yéen daaw, loolu rek laa leen di fàttali at ren itam. Waxoon naa leen ni leen fii ci Touba day am naa pas-pas bu defaral fi Serigne Touba dencukaayu téere boo xam ne am naa pas-pas mu doon dencukaay bu rëy bu rafet. Loola àgg na. Xale téere yi itam maa ngi ci liggéey ba. Li ñu am ci ay téere yoo xam ne ñii téere xam-xam la ak téere alxuraan ak téere xasida, war naa dem ci 100,000, 130 ci junni, 130,000 ak lu topp. Loolu tàbb na ci ba noppi te feesagut, waaye bu ma amee million dana fees te bala maa bàyyi mu fees. Loolu jàll nañ ko ba noppi. Kon nag ñu jëm na ci jàng koy alxuraan bi ma leen waxoon, di fi jàng alxuraan, di fi jàng xam-xam, di fi jàng taalibe. Moom itam na ma leen ko waxee woon rek na laa ca nekkee. Yàlla def na bu dee ñeentu xaaj, xaaju ñeenteel bi moom àgg na daanaka, foofu la ñu toll. Li ci des itam ñu ngi ci sunu kanam, ñu song ko fas yéene nii. La ma leen ci waxoon rek mooy samay wax, lu ci waay am ci indi ko daal des na ko ko ci defal. Man nag sama dund lépp aj naa ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lu ma am fas naa ko ci yéene def. Loolu rek laa leen bëggoon a xamal.
Woo gàtt rek la mën a doon. Warta weesu it Yàlla mi nu moom, ni muy jëflante ak nun ak li muy doxale, mu xam ci as lépp, ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def. Yàlla moom ñu ngi doxal rek ci qudrat ak iraadatu, kàttan ak coobare Yàlla rek a ko yor ci lay jëfandikoo lépp lu muy jëfandikoo. Wane na ne it ne yudabbiru lamra mina samaa'i ilal ardi. Kon mel na ne loo gis rek mu yegg si te kaw la ko dogale wàcce fi, ngir dafa wax ne allahu allasi xalaqa sab'a samaawaati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Gannaaw juróom-yaari asamaan yi bi ñu ko bindee dafa ci gëti ay kemam ci suuf lu tolloog moom, mbir yëpp nag di wàcc ci seen diggante ñoom ñaar. Kon ni mu koy wàccee war nañu koo xam ba xam nu nuy sàkkoo. Ni mu koy wàccee moo di asamaan yi juróom-yaari asamaan la. Asamaan su ne àlluwa ne na ci, àlluwa ju ne jaamu Yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yëpp àgg. Waaye nag juróom benn àlluwa yi ci juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax. Lu mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun, dig bu ne am na téere, yamhu llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu.
Yàlla dana ci farlu ko soob te xalaat ci leneen. Wa indahu ummul kitaabi, moom mooy juróom ñaareel bi, lenn luñ ci xas bind dara dootu ko xool. Yii li nga xam ne nga wax na ne yamhu Allahu maa yashaa wa yusabbitu nag, Yàlla du def dara ci neen, lu ne dafa am lu mu koy defee. Lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko, lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jégal la, lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan nga nangu mu nangul la ko, lii mi ngi la koy defal ci sàkk sarax, lii mi ngi la koy defal ci am nga am nag kilifa gu mat kilifa nekk ci gannaawam te lu mu la wax nga def. Kon nag sant war na nu koy def, dëgg la naam. Tuub war na nu koy def, dëgg la naam. Sàkk sarax war na nu koy def, dëgg la naam. Ñaan war na nu koy def, dëgg la naam. Waaye du wóor daal nan mooy ci Sëriñ Tuubaa te bañ koo boole dara. Moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind boo ko teqantalee dana la wóor ci ne ci umul kitaab la jëm. Jërëjëf bal.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.